Muy Mamadou Ibra Kane. Mamadou Ibra Kane bii nag nekkul Mamadou Ibra Kane bi nga xam ne mooy bu ITV, Mamadou Ibra Kane bi nga xam ne moo jiite patron de presse la. Nee na su ma jumul Modou am na sax élément wala amul élément, mi ngi noonu. Assane moom nee na daal effacé nañ mbir yi pour muy leer. Xanaa président Diomaye ñëwaat bindaat mbir yi, waaye président Macky Sall effacé woon na ko. Léegi nag moo tax ma ne kon laaj bi wala boog li ma ci déggee kon mooy daa mel ni kon gars yi pare wuñ pour fay, ndax seen jiita wax loolu.
Wax na dëgg de. Wax na dëgg. Bu fekkee président Macky Sall dafa bindoon ab décret teg fi, dafa bind nii baal naa leen, bu leen fay. Kon normalement fii ak président Bassirou bindaatu daan ne fay leen lii, baaluñu leen ko, askan wee ko moom, duñ fay. Daa mel ne daal li mu wax ak li am benn la.
Ok.
Li wax. Li mu wax moom ak li am benn la, ndax dani président moo leen ko baaloon. Fii ak président bi bindaatut ni baaluñu ko wala fay leen, fii ak joxuñu ndigal pour fay, duñ fay. Kon fay gi moom mu ngi des ci président Bassirou. Bu leen joxee ndigal ni leen fay leen, ñu fay. Bu leen joxul ndigal nag, duñ fay.
Ok.
Ndax baaloon na leen ko. Léegi nag man li ma foofu moom, li ma si gëmoon rek laa si gëm, damay ñaan rek chaque jour, maa ngi ñaan président bi mu jéggal leen.
Léegi bala ngaa ñaan, bu la saa Njóogu binduloon ab chèque, dégg nga, may la ci 2 million te signé wu ko, boo demee banque di nga jël xaalis.
Te signé wu.
Signé wul chèque bi.
Waaw. May jot kay.
Ah.
Waaw.
Ah, bu ko signé wut.
Ku saa da koy signé.
Non, dama ne bu ko signé wul laa Dama laa tegal bu ko signé wul.
Non, non, non. Maam président moo ëpp doole ay signature.
Non, man maa ngi ci baatum signé.
Dama ne signature président bi moo ëpp doole signature yëpp, ndax dañ président Macky Sall signé na ko, joxe na ko, mais dafa non, dafa demut.
Non, signé wuñ ko.
Non, ñam ko war a jox ñoo ko jotutoon.
Signé wuñ ko, Assane, la ñu wax.
Mais signé na ko.
Lu waxuñu loolu, signé wuñ ko.
Signé na ko.
Signé wala signé.
De defu ci dara, wax la.
Waaw, moom laa la wax, signé wuñ ko.
Dafa wax rek sànni.
Assane, signé bul jéggi.
Mais waxam baax na, waxam waxu président. Waxu président kay, normalement président bu waxee dara, baat boobu war naa mën a gën a fort sax signature.
Waaye mais signé day dëggal, mooy dëggal décret président.
Moom daal ginnaaw président wax na leen baal naa leen, dégg nañ ko, nañ si ngoy.
Bu ñu fay.
Bu ñu fay.
Mais yow loolu sa alal la di.
Ah, sama alal la, waaye nag samay bu am na loo xam ne ñoom mënuñu koo fay.
Lu tax?
Ah, jënd nañ si ay oto, tabax kër. Muy takk ñett.
Mais moomuñu ko.
Ah waaw, waaye def nañ ko si pare, xanaa nga bëgg ñu jaay kër yi wala ñu wàññi kër yi.
Déedéet, non, mais fay kay. ñi nangu nañ moratoire.
Ah, xanaa kon leen Kon leen a mën a am.
Mooy.
Ñi si am ñeenti kër, ñu jaay kër yëpp ba mu des genn, ñu dëkk ca, fay.
Bu dee kër ya banque leen ko lebaloon nag.
Non, kon joxe hélas.
Déedéet, déedéet, loolu Assane, yéen soy sérieux, joxe
Joxe hélas rek, jox ko.
Ndax lu tax?
Ma jox ko rek, xam naa.
Après mën nga cee amaatee xalaat.
Waaw.
D'accord, amul problème. Alaaji, li ñu déggee Mamour Ibra Kane daal, fay moom dafa mel nii fas yéene wuñ ko. Xam naa nag nii ma leen gisee, mën naa am ci xeex lañ jëm. Xeex nag soo ko déggee mooy daal def bras de fer ak état bi, fayuñu la, moo xam dem ba ci ñu tëj yenn yi, peut-être ci lañ koy iri mu sanctionné ci yooyu. Ban jàngat nga ci def comme nee nañu Macky Sall daal baaloon na leen ko?
Waaw, boo déggee wax ji de mooy ñoo xamante ni bi découragé nañ, parce que tenté nañ pour xeex, waaye xeex bi doxut. Tey ji wax ji.
Xeex bi doxut.
Waxu ku fipp la, maanaam wane ni daal.
Damay xaru.
Xam naa ko, grève ba moom dootuñu ko dolli, parce que wax yi yëpp ay waxu xunnu la, waxu nit ko xunnu quoi, comprendre xam nga ñoom dañoo defoon grève.
Mais nee dañeen xeex, alaaji.
Seen grève bi ñëpp ne leen grève bi doxut.
Nee nañu duñ bàyyi dara. Mais neen dañuy xeex, duñ bàyyi dara.
Non, mais amuñu benn plan d'action. Biñ mujjee def, ñaari nit a ñëw fa ñaan ana nit ñi. May mu naa koog toog, est-ce que du moom mi sax la toogal, ñaan ana nit ñi, ñaan ko ñëwuñu, ana diw ñëwut, ana diw ñëwut. Donc loolu mooy ndajem Sénégal quoi. Pareen saay ndaje moo xamante ni bi bu fekkee ne bi dëgguwoo ci mbir mi nga ne, du ngeen ko mën a continuer di jëmmal quoi. Waaw. Boo seetee nit ñi jëlee dogal, li ñu njëkk a def, pression bi ñu def, maanaam dañu tiire. Tey jii dafa mel ni ñoom ñu yoroon ay balu fetal, yor bomb, au lieu ñu njëkkee balu fetal bi ci waa ji pour jéem ko waa ji, ñu dóor bomb ba mënalu ko dara, ñu xam ne bali moom baaxutut.
Waaw, loolu.
Comprendre?
Koo dóor
parce que dóor nga bomb waa ji te waa ji terewut mi ngi dox di dem. Donc da ngay xam ne bal yi mënatu ci dara. Moo tax nag fi mu doon nag ñaan dara fayuñu. Fi mu doon li moom langage waa ji booy guerrier la quoi. Mi ngi mel ni boo ay booy caara yooyu ñu fay ñu yaa moo ñu ko may, du ñu fay dara. Façon yooyu la quoi, façon wax yooyu la. Kii ñu ko kii woon, may nañu ko may, ana may bi, ana këyit? Yow yoroo benn këyit buy prouver de may nañ la.
Kii nee na wax mu ëpp doole signé.
Wax na ne dinaa leen ko may.
Waxi Macky.
Waxi Macky ma ne waaw, waxi non, président la woon boobu.
Waxi Macky.
Mais président la woon boobu.
Waaw, mais waxi président Macky, waxam ay waxam. Kàddu ya dégg nga li ñu indi waxoon. Ne ñu kàddu yi dafa tax.
Dafa tax. Ku ci jàpp.
Moo tax journaliste yëpp a ngay xalaa ñoom. Groupe de presse yëpp a ngay mbëkkante parce que kàddu ga lañ téye woon ñoom jafandu ca. Kàddu
Mais là, est-ce que lii moo ko créé woon pour bëgg lii am?
Ah non, c'est que ba mu koy créer tamit pour ñu jàppale woon ko rek la ci ay mbir yu mu bëggoon, mais dara doxut, affaire yi doxul quoi. Donc moom mii di wax sax defe naa tëj na ñaar, parce que ñaar moomutoon stade ak sunu làmb.
Ah, moo ko moom.
Waaw, defe naa moom affaire.
Waaw, moo tax man la est-ce que jëmul ci ni Victimisé wu gi sa waay doon wax démb ci suñu waa ji.
Dem si Yàlla. Waaw.
Est-ce que pare wuñu pour lu am ëllëg ñu ni président moo ñu tëj waaye Macky baaloon na?
Waaw, mais buñ tëjee yeneen ubbi rek. Yooyu àddina bi moom loolu la rek.
Yeneen ubbi.
Waaw, buñ tëjee yeneen ubbi am na avant yii am na yu fi nekkoon.
Mais Alaaji, boo naree ubbi kay nga bàyyi Mais boo naree tëj kay nga bàyyi yi.
Non, mais àddina bi noonu lay doxee, mais nañuy nekk yu fay impôt rek yoo xam ne dinañ amal njëriñ réew mi. Waaye bu fekkente ne bi yow da nga fee bëgg nekk di liggéey ba noppi, ah, te la ngay liggéey amoo ci lenn loo xamante ni bi tey réew maa ngi ko ci jariñoo. Donc yii di xew nii ci mbiru caaxaan rek, boo bëggee taxaw daal ne nga ñëw nekk ci réew moo xamante bi yow amul benn këyit boo xamante ni bi mooy prouver ni may nañ la. Nga yoreel bor réew mi. Léegi loolu moom leer na, bor bi moom am na këyit buy prouver ni bor am na. Waaye amul benn bor buy pour benn këyit buy prouver ni baal nañ la.
Kon dañ ko waroon a arrêté mu wax ko. Arrêté.
Non, këyit lañ la wax nga naan wax.
Kayit signé bu ñu présenté woon kayit bi wane ne Macky ko baaloon garaaw.
Waaw, ginnaaw amuñu kayit Amuñu kayit, amuñu kàddu.
nañ ko wane, amut. Existé wut.
Nee nañ léegi lay wax. Nee nañ Macky leen ko kii.
Xam
ñoom dong ko fekkee dañ ko waroon a arrêté.
Donc daal fi mu toll nii daal
Yow finalement foo far?
Fi mu toll nii daal baal na leen nangam, baal na leen boru nangam, fi mu toll nii moom.
Dafa Assane da lay ñàddal de.
Nañ lool, waaw, xam naa li muy wax.
Gis nga li muy def.
Moom kay day wane ne gars yi amuñu kayit, amuñu enregistrement.
Te bi ma ko laajee mënoon naa wax lii de, mais joxal hélas bi nga ñëw mu lay bërëxalal ay affaire.
Yow toll nii kay li mu wax mooy amuñu kayit, amuñu enregistrement. Waaw, fi mu toll nii ñoom rek ñoo génn ne baal nañ ñu.
Waaw, mbaal gu amul benn kii.
Amul benn trace. Waaw, léegi parce que xam nga sax li Assane wax ni kàddu gi sax mën nañ koo dutee. Parce que ñoom ñoo génn ne baal nañ.
Ah, ñoom rek a tëju woon wax.
Ah waaw, ñoo tëju wax.
Alaaji, wax nga dëgg.
Amuñu enregistrement, amuñu dara.
Même kayit bi ñu naan signé wuñ ko, ana kayit?
Waaw, ba noppi léegi bëgg nag ñu baal leen.
Pourtant li Assane wax beneen kii la de.
Waaw léegi naan nag kii loolu ñoom kay dégg nañ président Diomaye kay wax na.
Pourtant booy dañoo Ana kayit bi la booy war de ci laan sa ana kayit bi.
Te ba sa ba gën a leer. Président Diomaye wax na, nee na impôts yi dañ koy fay. Parce que presse mënu fee nekk, c'est parce que am na micro am rek. Bëgg a taxaw wax ne du ma def lii, du ma def lii. C'est parce que yor naa micro. Boo ma waxee ma dal sama kaw, wala yor naa samay journal, boo waxee ma bind. Yaa ngi dégg? Di chantage état yi. Ah, nañ xam ni loolu lu jeex la. Parce que depuis que tey ñoom presse yi yëpp wax naa la ne la boo dajalee presse yi yëpp daanaka kiiwa leen ëpp doole.
Kan?
Kiiwu làmmiñu daaru, compte làmmiñu daaru leen ëpp doole.
Laamin Non, ala loolu man nekkee.
Moo leen ëpp doole. Wóor na Yàlla. Presse Presse écrite.
Xam nga rek Alaaji. Non, Alaaji, yow it nag xam nga nag compte làmmiñ daaru du mën a ëppee doole presse.
Journal yi.
Journal Nan la leen mën a ëppee doole?
yi génn yëpp.
Demal xool. Journal yi di tiire ñi, ñenn ñi di tiire ay CSA.
Waaw. Nga posté vidéo 200 000 vues, xool nga am 200 000 vues.
Tiire wuñ dara.
Ma ne ñii président da ngay posté vidéo 200 000 vues.
Waaw, Waaw.
Nga am ko. Après nga ne presse bi ma xool ñaata la ñu war a jaay, est-ce que jaay nañ 50 exemplaires?
Jaay ñu dara parce que dañoo liggéeyatul. Xanaa xam nga ñàkk a jaay gi dañu ko bëgg a ji ñaan lii ak lii, mais ñàkk a liggéey ci la.
Te léegi ñoom dañuy
Waaw, parce que bu fekkoonte ne comme tey, xam nga tey jii li xew nii, xam nga muy décès meurtre bi nga xamante ne bi am na. Mais presse dañ daan creuser, def ay enquête.
Defuñu dara, booy lañ ko bàyyee.
Ci kii. Mais fi mu toll nii xoola internet bi jël nañ ko.
Laay Waaw.
Ñoom ñoo yor dossier yi.
Ah pourtant nga dëgg alaaj, ñoom ñoo daan def seen investigation ñëw.
Ci TikTok bi.
Waaw.
Tegal la.
Bu ko defee nga mais léegi xoola ñoom ci internet la ñuy dégg. Internet yaa yor dossier yi teg ko. Léegi fi mu toll nii animateur chroniqueur yëpp ay commissaire nangam lañ ñooy toog di càmbar, di joxe ay détails.
Ah, ci booy la ñuy jëlee.
Lii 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 bi mu demee nii, demee nii, demee nii, demee nii.
Waaw, dégg naa ko ci nangam, dégg naa ko.
Parfois nag ñu nettali nettali boo xamante ni bi par exemple da nga naa wax nettali bi moom lii moom ku ko war a nettali.
Waaw.
Parce que ki ñaan moo ko nettali.
Waaw.
Kooku bañ ko téye yëpp xewagut. Day na waar.
Léegi par exemple dafa am Par exemple nga ne dis dégg ci nettali yoo xamante bi da lay wóor na lii moom lu ci waa ji tamas la.
Macha Allah.